Tey dañoo am réunion bilan ci projet Gunge Mbay Grande Culture, ànd ceeg ONG yi nga xam ne consortium bi nga xam ne moo koy mettre en œuvre. Mu ci biir ñu gis ci Symbiose, Eclosio ak Réseau. Ñu nekk ONG nga xam ne ni kenn du leen présenté ci wàllu mbay. Ñun mettre ko en œuvre. Projet bi nag, bi muy ñëw, dafa am ay objectifs yu mu fixé woon, waaye tey bi ñu defee bilan bi, gis nañ ni objectif yi ñu ko fixé woon sax da ko dépassé, parce que objectif am moo doon fexe ba yokk rendement yi ci mbay mi. Donc ñoom fépp fi ñu doon expérimenté, gis nañ ni rendement yi yokku na. Dañu yaakaaroon ne dinañ mën a atteindre 25 %, mais yokk na sax lu ëpp 25 %. Loolu day wane ni technique yi projet bi indi ak jumtukaay yi mu indi ak ñaax bi ñu ñaax nit ñi ñu jublu ci engrais organique bi ñu indi di ko expérimenter, loolu dafa nekk la nga xamee ni dafa nekk njariñ, ndax day permettre producteur bi non seulement dina bay lu ëpp la mu daan bay, mais dina dépenser lu gën a tuuti la mu daan dépenser ci wàllum jënd engrais. Donc ay technique la nga xamee ni dañu ci former, surtout loolu nag, surtout formation bi, dañ leen ci former, jàngal leen ko ba ñu mën ko utiliser ba mën mu doon seen njëriñ. Loolu nag su amee, dañ ko war a rafetlu, dañ ci war a bég, ndax suñu département bi nekk na expérience ba nga xam ne bu ñu koy wasaaree, bu ñu ko yaatalee, dina yokk production bi. Ndax tey jii bu ñu fexee ba ñëpp ñuy bay, ku ne yokk sa rendement, production département bi mooy yokk. Te li ci am njariñ aussi mooy mbay bu sell lay doon, ndax dañ ciy wàññi produits chimiques yi nga xam ñu ngi koy ci mbay mi, nga xam produit chimique bokk na li ci yàq suuf si bu yàggee. Donc loolu ñu encouragé donc ñu baykat yi ñu jëfandikoo produits organiques yi, ñu gunge leen ci, former leen ci ba nga xamee ni anam bi ñu koy defee dina tax ñoom rendement yi ñu ciy am mooy gën a ëpp yiñ ci seen njort. Problème boobu posé nañ ko, maanaam fexe est-ce que duñu am jafe-jafe pour jot ci engrais boobu, engrais organique boobu. Mais engrais moo tax ñu ni am na ay système, am na ay techniques yoo xam ne ñoom dañu bu ñu leen ko jàngalee daañu ko mën defal sax seen bopp. Donc loolu techniciens yi wax nañ ko. Nioro nag amagu ko, waaye yaakaar naa prévoir nañ ko pour fexe nu ñu leen defalee ay unité, benn unité ba nga xam ne unité fabrique lay doon. Waaye li ëpp solo mooy ñu tàggat leen ci ba nga xam ne béykat bi su ko neexee day autonome, dina mun defaral boppam compost, dina mun defaral boppam, amal boppam engrais organique, ba nga xamee ni dina mën a wàññi, même su bàyyiwul sax complètement, mu wàññi utilisation engrais chimique yi. Te loolu dina yombal accès bi, accès aux engrais organiques, mais aussi ñu accompagner leen ci, yombal leen aussi financement, comme li ñuy wax nii, parce que expérience bi projet bi def ci revolving bi, ci fonds revolving bi pour gunge, pour accès aux engrais, dafa nekk expérience ba nga xam ne dañ ko war capitaliser. Lu ma rafetlu la, te yaakaar naa loolu dina tax béykat yi su ñu leen organiser ak centre de service agricole yi ñëw, yaakaar naa mën nañ fexe ba accès boobu dina yomb.